Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour. Dañu koy ubbee ak ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa Rasoul, moom mi nga xamante ni yàgg nañ ko di tuumaal digganteem ak Sidi Diop, naan dañuy génn saa su ne mu ci indi ay weddi. Moom Yaa Awa, ba bi ci mujj Omaro bi mu doon wax ay xibaar jëm ci li nga xamante ni moom mooy millions yu encaissé woon fële sa Thiès. Waaye nag Yaa Awa, beneen mbir moo tegu ca kawam, mu mel ne coow du ko bàyyi, coow dafa nekk si moom ci ñenn ñi ni ñu ko gisee, ndax daanaka après tabaski bi yàggul dara, bi ñu tabaskee ba mu am 4 fan, dafa am def benn choc fële nga xamante ni mooy ci yoonu Mbuur bi, moom ak xaritam bu jigéen bu mu doon àndal. Waaye nag moom Yaa Awa ci boppam, jamono ji mi ngi ci guddi gu bët seteegul, ndax yaram ba dafa tëccu ba ma ngay jaabante diggante hôpital ak këram. Lan moo sabab accident bi di xibaar bu ñuy toppandi. Ñenn ñi sax ñi ngi naan du accident, leneen loo xamante ni lu ñu waxul la. Waaye jàppale ni Kawteef moo bind xëy bind article boobu ni Yaa Awa dafa accidenté ci yoonu Mbuur bi. Dinañ toppandi xibaar boobu. Waaye bu ñu fa jugee, dañuy dem ci ki nga xamante ni mooy mbiri Fouta Tampi, doom ja di Caba. Xam ngeen ni dafa defoon sortie yàbbi jëm ci yaayam, nam ko doon maltraité ak ba mu amee 2 weer mu daal di koy sànni. Moom ci boppam ñu daal di koy tooñ, te ko tooñ ci xibaar yi mujj yi ci am, ka ko tooñ dana ko bis boo waxee ni man maa la ëmbal, dama lay rey. Moom Caba nag, ba Gabriel Kane daal di ñaawloo interview bi nga xamante ni daal na koy def Walf, ba jamono ji may wax yéen ma nga ca kër Gabriel Kane moom Caba. Waaye nag leneen lu bees li si toftalu mooy ki nga xamante ni moom mooy tantaam, tantay ki nga xamante ni moom mooy Caba di doom si Fouta Tampi, moo yëy yàbbi jëm ci mbir mi. Nee na ki nga xamante ni moom mooy doom ji, daanaka nag li mu waxee mooy doom ji daal moo yées nday ji, wala sax doom ji daal jubul daal ci bu ñu tënkee ci kàddoom, ndax nee na yaay ji def na lépp ngir dimbali ko doom ja. Ba mu juddoo, yaay ji entré na ko hôpital, maanaam maam ja muy Fouta Tampi entré na hôpital sëtam boobu lu yàgg, di ko fayal xaalis bu weex tàll, moom doon na ko toppatoo. Waaye nag li mu ci teg mooy nee na dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw xale bi, looloo waral xale bi dem réagir nii, ndax xale bi sortie bi nga xamante ni daf ko def, daf ko préparé bu baax a baax. Loolu la wax, maanaam dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaawam. Kan moo nekk ci ginnaaw xale boobu ba di ko wax loolu lii ci ay waajuram? En tout cas loolu di xibaar bu ñuy toppandi. Wally Ballago Seck am na beneen avocat. Li tax ma wax ko mooy bàjjan. Xam ngeen ni oto ba mu doon ñaan Wally Ballago Seck ca kaw seen ba, saa su ne mu koy ñaan, ñenn ñi sax doon jàpp ni Wally dafay digge rek du maye. Wally diggewul, dig na ko, may na ko oto bu bees tax ba bàjjan toog ca di bangi bangi, maanaam di yëkkati ay mbaggam ba génn di sant lool, naan ki bëgg a baax te bëggul ku baax kooko sonn. Ba muy bëgg Wally Seck du tey, naan kam la nit ka lam la def la nit ko loo ko def lam la defa tax. Ah donc voilà, ay baat olof yi nga xamante ni moom bàjjan daane ko yëy yàbbi jëm ci Wally Ballago Seck, sant ko ba waaje tuuri rangoñ, ndax nee na bu muy bëgg Wally du tey. Nee na également ba muy solee ay claquette ci benn concert Wally, nit fekk ko fa di ko sinap, daal di koy ni ko mën naa la jox 20 000 francs ngir sinap la. Noonu moom daal ba Wally ba muy bëgg Wally du tey, te wax na également ni Wally Ballago Seck ku jéem ci moom da ngay sonn, nañu ko bàyyee ni ko Yàlla bàyyee, ndax ki koy mën a ki ko jéem duñu benn. Tagg na ko, taggal na ko ay maamam, tagg ba jaaree ko si Thione Ballago Seck mi nga xamante ni ñu koy joy ci noppee guñu. En tout cas jàppale ne oto ba nga xamante ni bàjjan ma ngi ko doon sàkku ngir Wally Ballago Seck daal di ko koy jox, Wally jox na ko oto bu bees tax ba mu yéeg ca oto ba, ah day ca def tagalam di bangi bangi ay mbagam. Ñu koy ñaan mu ràpp ak jàmm. Ñun waa Sans Limites dañuy jàll ci leneen di Sadio Mané bi nga xamante ni démb xam ngeen ni CAF Award moom la ñu tabb li nga xamante ni mooy Ballon d'Or africaine. Daanaka dab na El Hadj Diouf mi nga xamante ni saa su ne daf doon bàkku di wax ni def na fi lu fu kenn deful, ñaari Ballon d'Or africaine moom rek moo ko fi jël ci réew mi. Waaye Sadio dab na ko, te sax ñi ngi njort ni saison bii di ñëw ak Coupe d'Afrique beeg wala sax Coupe du monde bii di ñëw, bu ci toftaloo, Sadio Mané dina am ñetteelu prix Ballon d'Or, romb ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Diouf. Waaye nag ki nga xamante ni mooy meilleur entraîneur, entraîneur bi gën a xarañ ci Afrique, daal dinañ ko koy jox. Daam naam sax daaw bële passé moom la moo ko mérité woon, ñu daal di koy xañ, jox nañ ko ko nag ren muy Aliou Cissé.
Ñu jox Pape Matar Sarr révélation bii bi gën a rafet tamit, sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di jël. Viviane Chidid Ndour, moom mi nga xamante ni macha Allah ci sañse bu rafet la ko sénégalais yi xamee, dellusiwaat na, ma nga sax fële nga xamante ni mooy New York, sañse lu rafet rafet, mel ni xale bu ndaw, maanaam dellu na ci ay 17 ans wala sax 18 ans. Ñu baree bari di commentaire, di apprécier photo ya nga xamante ni moom la publier wala sax moom la ñuy publier ci Instagram ba ak Facebook ba. Moom Viviane mu ci mel ne xale bu am 18 ans sax. Ñenn ñi sax jàpp ni saa yu àndee ak doom ñi def snap, kenn du xàmmee kan mooy yaay jeeg kan mooy doom ji. Ñu dem ci ki nga xamante ni mooy Fa Aydara ak ki nga xamante ni mooy Faynara. Fa Aydara, xam ngeen ni ay bés yi la ñu génn, demoon na ca ay maamam wala fi nga xamante ni moom mooy village, dafa ay photo toog ci saretu mbaam di ko dawal, def ay yëre cosaanam. Faynara daal dina koy feelu, moom tamit dellu na ca village, moom tamit def ay photo yu nduroog ki nga xamante ni mooy Fa Aydara, ndax ñoom ñaar concurrence la. En tout cas mi ngi noonu, coow la dafa mel ne jeexagul, ndax kenn ba léegi bu dee Fa Aydara ba léegi yow di yàbbi jëm ci digganteem ak Faynara. Waaye Faynara moom ci boppam gis nañ daal lu Fa Aydara def, moom Faynara daf koy def. Boo xoolee sax tur yi dañoo xaw a nduroo, waaye nag c'est de bonne guerre, lu rafet la. Dellu say cosaan moom, boo xamul fa nga jëm, dellul fa nga jóge woon. Ñu félicité bu baax a baax ñaari seex yi, ñaari seexu Yàlla yi nga xamante ne ñoo décroché bac bi. Kenn ki S1 la nekkoon, kenn ki S2, kenn ki nekkoon lycée Anne Marie Javouhey, kenn ki nekk lycée d'excellence bu Diourbel. Ñu leen di ñaanal ñi nga xamante ni nag Yàlla def na dagguñu bac bi ak ñi génn deuxième tournée yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci lu doy waar, arnaque. Daanaka 50 million la toll ci banque bi nga xamante ni ñu ngi koy wax Ora Banque. Duc nag moo daal di teg loxo ki nga xamante ni mu njort nañ ne moom moo nekk ci ginnaaw gi, ndax mbir ma nag benn client boo xamante wala sax benn waay bi nga xamante ni ñu koy woowee Babacar Fall, di agent wu banque bi. Moom banque bi nga xamante ni mi ngi tudd Back Office Banque Digital. Babacar Fall dafay liggéeyee ci biir banque boobu. Dañoo dem ba ci biir, bu ñu sukkandikoo ci information yi ñu ci am, mooy dañoo gis ni benn waay bi nga xamante ni dafa nekk fële ci Italie, dañoo retiré xaalisam lu toll ci 3 millions. Ba ma ko signalé waa banque bi, 3 millions yi ñu ko retiré fële nga xamante ni moom mooy agence bu HLM. Ba ñu ko retiré nag, ki nga xamante ni moom mooy directeur banque bi ci la commencé di def ay la di plainte ci sûreté urbaine. Waaye nag bi ñu demee di def seen enquête, la ñu gis ni Babacar Fall bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir banque bi, moom moo doon lijjanti données personnelles wala sax données personnelles yi nga xamante ni clients yi dañ koy am. Ndax ka nga xamante ni moo dem sa banque HLM ba muy dem, yóbbu na pièce d'identité bu ñu fraude ak ay signature yoo xamante ni dañ ko fraude. Ndekete moom Babacar Fall moom mooy jokkoog ña sa biti, ndax bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall, li mu wax enquêteurs yi mooy dafa am keneen ku mu doon liggéeyal, keneen kooku moom moo ko doon jox données yi, keneen ki di lijjanti papier yi nu mu koy frauder ba dem di retirer xaalis. Daanaka lañ ci retiré toll na 50 million. Fii ñu toll nii di xaar wala sax di xool ñeneen ndax perte nañ ci wala perte nañ ci fële ca banque boobu. Waaye nag jàpp leen ni nag teg nañu loxo ki nga xamante ni mooy Babacar Fall, moom mi nekk ca biir banque ba doon juut njaac ak ñeneen ñu nekk sa biti. Ñeneen ñu nekk si biti nag, yoon ma ngi leen di wër, di leen jéemi teggi loxo ngir wéyal enquête am. Waaye jàpp leen rek ni képp ki nga xamante ni yaa ngi faral di déposer sa xaalis banque, del moytu bu baax a baax. Waaye nag bii da cee doy waar, bii da cee yéeme, ndax ka nga xamante ni mooy luubal kooku agence banque bala. Mu mel ne nag liñ leen di faral ji ñoom ñi nekk ci banque bi naañ dañu bëri ay njuuj njaaj, dafa mel ne nag dafay nekk dëgg. Waaye bii moom da cee xaw a yéeme, ndax ka fa nekk di génnee ay données jàmbur di ko joxe ba ñuy jël lu toll ci 50 millions ak lu teg. En tout cas loolu doy na waar. Way leen daa mën seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc ci réew.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom.